Jibril, poll si day wax dëgg, ñun mi nga xam ne saay mu nekk suñu bët yee suñu noppa yëpp ñu ngi ko jam Gambia, di jàng journal yu boor bu set, di waxtaan ak ñin ñi nekk si radio yi wax, ñi mel ni ñun day nomba sin gis, figo sin gis si CepRass seen poll si. Jibril, am na yoo xam ne dina naxari xel nangu ko. Ñu ne most likely Adama Barrow dina am 46% si élection si ñëw, UDP 20%, Talib Bensouda UMC 2%, APRC 0%, APP Sobeya 1%, PPP 0%, NRP 0%, GDC 1%, DOI 1%, APRC No to Alliance 1%. APRC No to Alliance sax ñu ne ñooy ëppa vote than APRC si boppam. Lan mooy sa jàngat si lii? Man nag dëgg dëgg fi ko si tiital na ma torop, waaye ma bëgg a xam rek yow lan moo si sa gis-gis. Xam naa ne wax nga ne yow moom believe loo poll si, yow daal li nga believe daal mooy ñu dem élection rek, ñun ñi dal di sànni, ñu dal di compter, si la ñoo mun a xam. Waaye lan mooy sa gis-gis si figures yi nga xam ne CepRass moom leen wane?
Waaw, figures yi said it all, because loolu xam nga ne biñ defee, ñoom dañ def MPP Alliance. Soo ne MPP Alliance, include nga APRC already. So nga ñëwaat nga ne APRC is zero. Loolu xam nga kooko wax Gambia sax du la gum. Xam xale yu ndaw yi nga xam ne amuñ sax 10 years, boo defoon survey ne leen APRC zero, kenn du gëm loolu. Te APRC No to Alliance amut, independent moo am, waaye No to Alliance amut. APRC benn la moo register and that's it. Doo dem soo survey, doo dem fële IEC bañ la ne No to Alliance. So loolu benn la. Ba pare itam yow yaa ngi gis ñoom Fooñi bi nga xam ne foofu lañ nekk sax already ñu ngi lose ñaari député. Five yi gars yi amoon MP lose nañ ñaar. Ba pare gis nga council biñ mujjee def tam dañ ko lose to MPP. So loolu daf laa woon rek ne la seen so man, like I said, du ma dee bugga su nit di def effort pour indi something new loo xam ne mu ngi si yeneen réew yi pour def ko Gambia, dama ko dee welcome. Waaye ñu def ko ci yoon. Xëy na tollooguñ foofu ñoom fu ñoo lii, te xëy na criticism yi ñu leen a criticize nii, xëy na dina tax ñoom itam ñu get better, because you cannot get perfect overnight. However, ñoom seen polls yi, man believe nga am na bés kii ñëwoon na fi, Essa Faal, mu ne polls yi mu ngi wone ne moom moo lead, moom moo lead si polls yi. Man dama ree because dama ne man musuma dégg sax yaay compin mu nekk si Essa Faal. Kii mu ne yaay compin maa ngi so su ko daree raw GDC, raw UDP bi nga xam ne màgget na ci politique ak doy ak doy ada yooyu noonu ay wax la yoo xam ne nii, you know what I mean? Loolu is too good to be true. So loolu moo tax rek man li ma wax daal, man li ma gëm mooy li Bura wax. Opposition yi buñ leen deceive, ñii ut karta yëpp laa bugg a wax sax, buñ leen deceive. Karta da nga ko ut, you gotta go to the grassroots and work it. It's not loori la da ngaa taxaw fii nii di design nii looy mën a lii. It's not that, it's practical work. Da ngaa strategize, dem si floor bi, wax loo xam ne loolu la nit ñi di jooy, nga relate yourself with people. This is how you have votes in any country nag. Dëkk boo dem ci world bi, you have to relate to the people on the ground, li nit ñi di breathe. Gis nga fi United States, for example, lay joxe rek de, Donald Trump, foo dem ci world bi ñu ngi hate suñ président bi, waaye because of nitam yi liñ bugga, moom lañ jël ñu tànn ko. So it don't matter how you look at America, but because ñi dëkk fii nii, ñoom ñi ci ëppa, ñoom ku mel noonu lañ bugga, what can you do? You can't do nothing about it, because it's the language that is spoken by people. Ñi nekk si floor bi li ñoo wax, ñi nekk si grassroots bi li ñoo wax, moom la relate boppam to exactly. Loolu moo tax mu win, mooy ay immigration nonsense yeeg yi nii, loolu moo tax. So in Gambia it's the same thing. Naa ñi bugga, ku bugga pour ñu fal la, demal nga dem liggéey, bul consider polls yi, you know what I mean? Because léegi la mu feebar, mu feebar psychologically. Man dama foog ne loolu la gars yi di def, dañoo yaaxa xeli nit ñi si loo xam ne six people fu mu nekk nii, talk of the town yëpp loolu la ñoo waxantoo, whether you like it or not, mooy the topic. Yeah, looloo tax ñun tam ñu ko fee discuss. Waaye li ma mooy the reality is on the ground. Nañ focus ci seen strategy on the ground, meet the people, speak the language bi nga xam ne moo nekk on the ground. Forget about what you think of the country. Soo bëggee am vote nit ñi, da ngaa seet what the people want for the country. Alaaji Saliou.
Ndeysaan.
Jibril, wax nga fi wax yu am solo. Mu am rek lu ma la bugg a laajaat, Jibril. Opinion polls yi nga xam ne moom la CepRass conduct, lu wér laam du lu wér, dina taxa si xeli ñin ñi, ñu bari si ñin ñi, dina taint seen memory ba nga xam ne dina am ñoo xam ne sax dineen gom ne, ah, CepRass day seen opinion polls lim feeñal mooy ne Barrow mooy win, ndegem Barrow win, bon xaaral ñu dal di ko saanil. Am na Gambien ñoo xam ne dina xalaatee nii, am na ñoo xam ne dinañ ne dëgga dëgga opinion polls yi nii du lu dut loo xam ne lii den bugg a manipuler rek may ni ñin ñi pour ñin ñi gëm ne lii moom méngoo ak réalité bi, fekk méngoo wut ak réalité bi. So loolu mooy li si daw yaram. Fi mu nekk laajte baa ngee ñëw. Laajte bi mooy, Jibril, according to CepRass, ñu ne bin laajtee ñin ñi, ñi nga xam ne most likely ñooy ooteel UDP, ñu ne 35% of Gambians am neen yaakaar ne UDP la ñuy ooteel. Ba pare ñu dal di wax ne APRC No to Alliance, 11% of Gambians ñu am yaakaar pour ooteel leen. Boo ñëwee si DOI, 8% of Gambians ñoo am yaakaar pour ooteel DOI. Boo ñëwee si UMC, nga xam ne ki ko jiite mooy Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, ñu ne 7%. Waaye nag mu am lu ñu wax tamit, ñu ne Gambien yu bari ñoom xamagun wala waxagun ban parti la ñuy ooteel. Ñu ne a large number, a large group, a large number of Gambians ñoom decide agun, waaye na joxul number boobu, percentage boobu ñoom ñaata leen. Ok, fi mu nekk li ma bëgg a laajte mooy, su fekkee ne 46% leen jox Barrow, ne Barrow am 46% of Gambians ñoo am yéene pour sànnil ko, UDP 35% ñoom yéene pour sànnil leen. Ba pare ñu ne su fekkee ne coalition am na, 69% ñoom yéene pour sànnil coalition. Bon, soo boolee 35% bi nga xam ne ñoo fas yéene pour sànnil UDP ak 46% bi nga xam ne ñoo fas yéene pour sànnil NPP, ah, boo boolee 35% ak 46%, waaw, bon vote si xaaj na ji, xaaj na ji. Bon, ñun suñ coalition bi, coalition bu amee sax duñ gagné. Ma bëgg a xam rek lan moo si sa gis-gis, Jibril.
Waaw, xam nga yow def nga statistique bi ba pare, yow def nga maths bi ba pare. Mooy li ma laa wax rek, you cannot play with people's mind. Gis nga, undecided always in any country, undecided ñoo dee win. Gis nga, ñi relate seen bopp ak political party duñ dee mën a win loo any incumbent. Let me say it again. Political parties yi, seen members yi duñ dee mën a win loo any incumbent. Man loolu laa believe, man laa wax de ne undecided yi ñoom ñoo dee decide. Moo tax ñu ne undecided ñoo dee determine who the next president would be, because ku nekk da ngaa retain sa camp. Léegi ñoom fuñ jublu rek, ñoom foofu moo rek. Te ñooñu dañ dee seet what is in the best interest of the country. Ñoom loolu rek lañ bëgg a gis. Ñoom bëggu ñoo far benn political party. Boobu mooy Team Gambia nag. Loolu man ñoom laa tuddee Team Gambia. Ñuy tuddee seen boppa Team Gambia. Man ñi ma tuddee Team Gambia mooy ñi nga xam ne gisuloo benn political party, yow da nga gis rek sa boppa moo nekk Gambia. Gambia boobu noonu nga relate to, yow loolu rek nga gis, what is the best, ndax dinaa mun a am jaama ci loxo kii, ndax suma life would get better under this person, ndax dinaa mun a am security under this person, ndax dinaa mun a am my ends meet, ndax dinaa mun a lekka, dinaa mun a naan. Ñooñu ñoo dee decide any political platform, ñoom ñoo dee decide dal kan moo war a nekk next president. Loolu moom is known ci ñi nga xam ne ñu ngi follow politique. Man dama fa na seen ni number si digga digga university, xaw ma professors lañ, xaw ma lifin lañ, waaye man dama fa na is not right. Man noonu laa ko dee statistically, man dama fa na is not right ni ko gaay defee, te du mënut a make sense si man, mënuma ko apprehend. Te soo seetee 69%, that is too high. That is too high pour nga di even bi ñëpp nekkee benn, te ñun ñëpp dinañ d'accord ne 2016 unity boobu ñu am, I don't believe that ne dinañ amaat boobu unity. Te what was the percentage? It was what, 40, 42 or 45%? You know, it's less than 50%. Te loolu time boobu noonu nga am less political parties, yeah, dan léegi ni affaire yi tasaarooye. So how dare you go over, go demuloo sax little bit, nga dem ba 69% of the vote? You know, loolu yaa ngi ko am ci dëkk yoo xam ne Robert Mugabe fi mu nekk foofu, dëkk yooyu rek nga ko mën a amee, but it's not in the real world. That number is too high, you know. So man dama foog ndax figures yi, they are trying, because am nañ trademark léegi dat ne Gambia am na ñuy def survey. Man de, man foofu rek laa leen joxe credit. Waaye besides that, depend na tam ñoom ñan lañ laaj tam. Xam nga loolu tam dafa important.
Ak lu ma leen criticize, depending on ñan lañ laaj ak fan lañ, yan age la, yan kind of, si ban society la, ban fan lañ ko laajee. Loolu is very important. Te am na leneen loo xam ne ni bugga naa ko yokka si gars yi si seen lifin bi, seen survey bi. Li ñoo def nii mooy nañ bugg di wax nit ñi bu ñoo conduct survey pour nit ñi mun a participate. Xam nga, bu fekkee ne fii la online dañ koo def ni ñu ngi conduct survey nangam, waaye doo dem rek ngay jiw nii si nit ñi, da nga koo list booba nit ñi ñu ko forward, isn't it? Ne bés bii nii la ñoo conduct survey ak bés bii dinañ dem si marché bi, dinañ dem ci lii, let them inform people, because ñun tam bugga nañ suñ dëkk bi tam moo am survey ñoo xam ne dañoo gës. So su boobaa tam nañ jox nit ñi the plus and minus. Xam nga loolu dafa very important in every survey, plus or minus, meaning that ne mun naa fluctuate between this number to this number. At least moo leen a make ñu closer to be more accurate. Ba pare nit ñi mun leen a jox credibility.
Ndeysaan, jërëjëf Jibril si jàngat yooyu leen.